Bi ñu sant Yàlla, julli sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal seeni waajur, Yàlla na Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana. Dañuy fàttalikuwaat ki nga xam ni tey jii buñ taxawee fii moo tax ñu taxaw fi, muy Ndiassé Ka. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Bu loolu passé, ñu ngi ñi ñaanal googu, ñu ngi koy boole képp koo xam ne kilifa nga nekkoon ci dëkk bi, di ko dagg ci maam Jaraaf moo ba ci mu ci génn àddina. Ndax yaakaar naa Kayar dëkkab xéewal, dëkkab teraanga la. Sunu kilifa yooyu nag, yaakaar naa bu li amee tey ñoo tax. Kon nag ci loolu dañuy santaat di gërëm waa Kayar gépp ci confiance bi am, kóolute gi ñu am ba dénkaanu seen baat, dénkaanu seen kàddu. Mënuñu leen a fay, Yàlla am fay, Yàlla na Yàlla fay leen. Kontaan noonu, seen xol sedd na ci ñoom, ndax deseelatuñu dara. Li ci des kay ci ñun la. Lii du kontaante, du mbégte, ndax aw sasun la, sas la, ab liggéey bu ñu jox la, ñu war a taxaw liggéey. Amuñ ci mbégte, amuñ ci kontaante, tiitaange leen ci am, ndax mission la boo xam ne mission bu métti lay doon. Moo tax ñu ngi ñaan conseil municipal yi fi nekk, conseil yëpp, ak foo mën a bokk ak foo mën a nekk, tey jii ñu ñëw wër ñu, ànd ak ñun, ñu liggéey li nga xam ne aussi mooy Kayar. Liggéey Kayar mooy Kayar li fi am ci ay problème ak soxla bari na. Kayar soxla na ab lycée, Kayar soxla na centre de santé. Kayar dafa xat, ku nekk bu dugg ci dëkk biir dëkk bi xam ne xale amuñu fu ñu dëkk. Te loolu nag, président de la République, ñu ngi lay ñaan li nga xam ne mooy équité territoriale bi ñuy wax, nga fexe fexe ba ubbil ñu Kayar, joxaat ñu suuf fii ba béer, bu ko defee waa Kayar ñu mën a am fu ñu dëkk, mën a yaatal dëkk bi, ubbi dëkk bi. Parce que ci suuf la ñuy defee ay projet, ci suuf la ñuy liggéey lu ñu war a liggéey, te suñ amul suuf duñ mën a liggéey. Kon nag loolu demande la boo xam ne nii waa Kayar ñoo ko soxla, demande la boo xam ne waa Kayar ñoo ko bëgg. Li waa Kayar bëgg nag, il faut état bi jàppale ñu, parce que li tax ñun dañoo def li ñu war a def. Kayar, yaakaar naa tey jii bu fekkee dañ ni Benno Bokk Yaakaar moo gagné conseil départemental, dañ ci andi seen participation, andi ci seen contribution boo xam ne nii yaakaar naa ñi ko ci andi bariwul. Kon nag loolu dañuy ñaan président de la République mu gestu waa Kayar, xool waa Kayar, xam ni ndawi Kayar yaa ngi fi, am ay compétences ñu ngi fi, ay borom xam-xam ñu ngi fi, ñu jox leen ay responsabilité, responsabilité au niveau du conseil départemental, mais responsabilité au niveau de l'État, parce que am nañ compétence bu ñu soxla am na fi. Loolu nag, c'est une demande forte des populations de Kayar, de la jeunesse de Kayar, pour que loolu président man ñoo jox suñu gëdd, jox ñu, teg ñu fi ñu war a teg, parce que ñun def nañ leen war a def. Waaw, loolu moom état bi da cee war a xam lu mu gën a gaaw, parce que bu la nee Kayar 1325 habitants la, 1325 nit, saa boo doxee benn kilomètre moom ngay dee ci ay nit. Yaakaar naa lu bariwul fi am Sénégal, Kayar dong la am, ndax xataay bi ñuy dund moo tax. Xataay boobu nag moo tax ñuy ñaan président de la République mu ubbil ñu Kayar, yokk Kayar, bu ko defee ñu mën a liggéey Kayar, mën a jox xale ay dëkkuwaay, mën a jox ndaw ay dëkkuwaay, ubbiwaat Kayar ba loolu di exposé. Parce que buñ ko nee di dëkkee nii, benn kër nga dem fa fekk fa 100 nit, 90 nit, 70 nit, ay benn borom kër am ñaari soxna, yaag say doom yéenay fanaan, te ñuy ay mag. Loolu yaakaar naa président war na cee def lu mu gën a gaaw, mu ubbil ñu Kayar, ñu mën a jox xale ay kër ñu mën a dëkkee. Loolu moom ab demande la boo xam ne nii demande forte la, demande boo xam amul xaar, te dañoo yàkkamti ci loolu. Président defal ñu ko, ubbil ñu Kayar, ñu mën a yaatal Kayar, ubbi Kayar, kon ne liggéey bi nga xam moom lañ commencé woon. Loolu moom yaakaar naa ni dañ koy wax, di ko wax, di ko ne di ko wax, te duñ ko mos a noppi di ko wax. Ñun moom li Yàlla dafa dogal, ñun bu ab loi amee rek dañuy tënku ci loi bi. Loi président dañuy parité, benn góor benn jigéen. Yaakaar naa bureau municipal bi ñu def loolu la. À part le maire, Yàlla premier adjoint góor la, deuxième adjoint jigéen la, troisième adjoint góor la, quatrième adjoint jigéen la. Ndax loolu mooy yoon, te yoon bu fekkee da ngaa bëgg a liggéey, da ngay respecté la yoon di tax, ndax kenn ku nekk yoon moo nekk sa kaw. Te nag ñun duñ jalgati yoon, te duñ ko mos a jalgati. Mais nag di santaat, di gërëm conseil municipal bi, den wax ni politique jeex na. Li ci des mooy ñu ànd liggéey Kayar. Conseillers municipaux yëpp, kenn duñu liggéeyal Kayar, ñun waa Kayar ñooy liggéey Kayar. Nan bàyyi lépp loo xam ne nii parti la, nan bàyyi lépp loo xam ne xalaat yoo xam ne du dem, du dem, ñu mën a ànd bokk, kenn ku ne andi la nga am, participer, sa dërëm, sa ñaar dërëm, sam xel, sa xalaat, sa doole, ñun ñëpp ñu ànd, mën a ànd lëkkaloo liggéey li nga xam ne mooy Kayar, te Kayar da kaa soxla. Donc ñu ngi woo doomi Kayar yëpp, fu waay mën a nekk, ñu nekk bitim réew, ñu nekk ci biir réew mi, ak fu waay mën a nekk, nga ñëw ñu ànd lëkkaloo mën a liggéey Kayar pour Kayar mën a jëm ci kanam, ndax Kayar da kaa soxla.